Yéen a ngi dégg, c'est du humiliation. Lim doon def ay mbay seeg ñoom gars yi ñi muy def kaw seenam, noonu lañ ko def démb. Moo tax Yàlla day àtte tey, du bàyyi bu suba. Benn ñaar bi Waly ñëwee lay woon ni Waly bu wayul kaw seenam du way fenn. Kon dafa war a respecter ñi nga xam ni tey ñoo koy tëggal wala di ko musical, ndax Waly benn instrumental rek la mën a waye, mooy instrumental Mbaye Sy, instrumental Benjamin, instrumental Seex moomu malien bi ak Papis Ndiaye ak ñooñu ñoo ko sagal. Kon il doit du respect ces gens-là. Ban seen ngeen mës a gis Waly mu dem fa way benn 30 secondes? Dafa muus. Boo xamee ni fii baaxul, day ñëw yuuxu benn yuuxu rek bàyyi. Démb xool leen ko, kenn xamul lu mu way parce que instrumental professionnel. Jour boobu ngeen di bàyyi seetaani Waly ci àddina. Fan la tëjal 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 nga ma may waxta. Yaa ngi dégg gars yi dañoo xam nga tey artiste buy yéeg ci kaw musicien, artiste yëpp la nag, bu ñuy yéeg di bëf ci kaw musicien seenu jàmbur, dañuy bàyyi ba deuxième tour bi, maanaam deuxième partie bi, ndax way wu ne daa am première partie ak deuxième partie, te pour nga nekk ci kaw way bi foog nga xaar ba deuxième partie nga ñëw bëf ak musicien bi. Mais gars yi dañoo bàyyi ba Youssou Ndour commencé rek, nangu ndogal li, xaw ma nangu ndogal li jaga jaga rek ñu indi Waly, parce que loolu commencement son bi la première partie la, moo tax Waly réer. Mais buñ bàyyi woon ba deuxième partie bu am xumbal ak yooyu, loolu artiste boo munta way sax, boo doonee Ouzin Keita sax, boo ñëwee di nga fa way, parce que son bi day gaaw, di nga fa nekk sax naan ko jaaraat bala nga naan tàccu leen, tàccu leen, ay ca leen, ay ca leen, yuba leen, yuba leen, loolu da nga ciy nekk. Mais dañu bàyyi ba Youssou Ndour dugg ci son bi rek ñu dugal ko. Humiliation totale, parce que ñu ngi koy wan ni kii waykat la, wayantuwul, boo bëfeek moom dalay rey. Benn mu ñëw yuuxu benn yuuxu pare di lox, bi mu paree ci la ko Youssou Ndour wan ni je suis ton papa, kaay jàpp loxoom ne ko nañ dem ci public bi, xëcc ko. Loolu yëpp ay pexe la, loolu yëpp wan la ni yow da nga war a xam ni liggéey dafa am solo. Mu du moom kese nag, artiste su Sénégal yëpp laay waxal. Gis nga ku ci liggéeyul ne fi di dof doflu, billaahi wallaahi tallaahi, foo dem dinañ la humilier ci àddina. Youssou Ndour way naa ku ne, dem na fu ne, bëf naa ku ne, seeti na ku ne, dil na ku ne, parce que il a travaillé, il n'a pas bavard. Mu xëcc Waly nante la nag côté boobu moom Waly, je suis parfaitement raison, parfaitement d'accord avec lui. Youssou da koo indi xëcc ko ba ci digg scène bi, di ko indi ci cat bi rek noonu, di ko wan public bi. Youssou Ndour bi mu xoolal, xool leen bu baax, xoolaat leen image yi. Youssou Ndour mi ngi jàkkaarloog Waly naan ko nii, c'est gisoo leen ko xanaa di way naan ko nii. Loolu mooy xoolal lii. Nit da ngay dem fu ñu la woo, bul foog ni foo dem rek di nga jël public gu jàmbur. Youssou Ndour public am ay jënd lañ de, kooku kenn mënta jël public am. Yi ngay def ay Sidi Diop lay dem muy jàll, ay ñoom Kéba Seck muy jàll ak yooyu, ak ay VJ. Mais pas Youssou. Youssou il a préparé hier, aujourd'hui viendra. Nga dem yéeg seenam mu jël la indi la wan la public bi nga xam ni dalaa bëgg a yóbbu ci biir, nga gën a xool dugg, ñu tëj barrière yi, nga arrière ne ko damay dem tëggi. Ñu protéger wu. Xam nañ ni Waly bu ñëwee fii tey Dugg sénégalais dafa sentimental, dañ naan oh lii nice na, mooy yi ñu leen di naxee rek, lii nice na, oh Youssou si poil surprise na Youssou, ay waay. Xam nga léegi bu boobaa buñ dugalee Wally deuxième partie day suul Youssou côté boobu, partie boobu da ciy suul Youssou Ndour. Léegi bu ñu paree suba si ay daggitu Wally rek la ñuy dugal naan toj na fi rey, naa fekk yi naan rey na Youssou. Youssou loolu la comprendre, toj na fi, jël na soirée Youssou Ndour bi moo ko toj. Mooy li dal diggante Youssou Wally Seck ak Sidi Diop biñ demee Arena. Biñ demee Adidas Arena lan la nit ñi di wax? Ñu ne Sidi Diop moo neexal Adidas Arena bi. Xamul tax Wally dafa bàyyi ba deuxième partie mu jël temps ne ah damay indi sama rak sama lii Sidi Diop. Sidi ñëw daw def ay affaire ambiance jël coowu Adidas Arena bi. Loolu la Youssou di bañ. Moo tax il faut di réfléchir. Mën ngaa nekk patron sa seen waaye doo nekk patron ci seenu jàmbur de. Démb ñoom buuba ñoo ko doon manipuler, def lu leen neex, jàpp ko ne ko gaawal gaawal yow xanaa man sax doone ma gaawal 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 pour won ni ko ñun amuñu temps, dañuy liggéey, ñun amuñu temps. Youssou dafa am ñu bari ñu mën a recevoir. Ba pare Wally normalement buy ñëw ci kaw seenu Youssou Ndour boobu war a dajeek moom ak Youssou cundum ñoo fa war a ne. Ndax Youssou xool leen Pape Diouf, Pape Diouf saa yi dem Youssou Ndour seenu Youssou Ndour doo fa gis picc, moom ak Youssou Ndour kese, te Youssou da koy lancé parce que moo ko invité, parce que Pape Diouf bu fa demee dafa war a dem. Moo naan ko Pape, moo naan sénégalais yi xaaral ma indi daanaan champion gaynde garmi Pape Diouf. Pape Diouf ñëw di way, Youssou di way, parce que deuxième partie la koy dugalee. Pape Diouf way di jokkalanteeg moom, taj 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 taj, mu nekk lu respectueux. Xoolal Titi bu ko Pape Diouf di woo kaw seenam, bu ko Wally di woo, bu ko Youssou Ndour di way seenam. Kan ngeen gis Youssou Ndour invité ko ci àddina mu ñëw ci seenu Youssou Ndour daje fa ak ay nit? Kan wax leen ma nee la ma kii rek. Xool leen Ndiolé, Ndiolé bi mu ñëwee di bëf mook Youssou Ndour cundum ñoo fa ne, te Youssou ko lancé Ndiolé taal. Dañu waxante dëgg. Mais kon quel est le problème? Yàlla da koo fay li muy def. Man nag samay dëgg dafa neex neexul, mun nga ko weddi fii di kërti kërti, waaye boo tëddee di nga xam ne Boucher il est le meilleur. Te nag ci li ma ne kenn mënu ma cee dindi, ndax man au fond xam naa ne bu ma tëddee damay nelaw. Bu dee sama diggante ak Yàlla rek àjjana laa jëm, ndax du ma naafeq. Képp ku ma bañ ci àddina damaa àndul ci li sa nit di def wala ànduma ci li nga bëgg. Mais Wally démb waru woon dem foofu ni mu fa demee. Boo fay dem da ngay yëglu. Papa maa ngi dem, papa maa ngi dem, papa maa ngi dem, dama war a dem tëggi puut. Xam nga même Mbaye Gueye Faye sax waaye damay live tëjal. Mbaye Gueye Faye sax mi ngi koy dimbali ndeysaan, di ko yuuxule ci suuf, di ko jéem a aw, mais mënta dem parce que fiñ ko dugalee moo baaxul. Ma defaral la lan? Waaw non après tëjal. Mbaye Gueye Faye nga koy jàppale, mais Mbaye Gueye Faye fi nga koy jàppale foofu li mu fa tàmm mooy Youssou Ndour naan nangu ndogal li, nangu ndogal li, ndogal li, nangu ndogal li. Youssou Mbaye Gueye Faye lim ci tàmm ndogal li yooyu moom moog Youssou Ndour la. Mais bu Wally ñëwee bëgg a yógal yéegal harmonie yi du dem parce que côté boobu du loolu. Dem leen ngeen xoolaat vidéo yi, bu fekkee dafa am lenn lu ma ci wax lu dul dëgg ngeen ñëwaat fii dama Boucher da ngay fen. Wally fóon na public bi 450 fois parce que dafa dem fu ñu ko woowul. Tàpp na fecckat yeeg ku ne nuyu ku ne 1000 fois parce que dafa dem fu ñu ko woowul. Yëkkati na micro bi mënul way parce que dañ ko dugal fu ñu waree duggul. Mais moo noon Wally entourage am dañ naan ko bul yéegee fii Man damay ànd ak Sidi Diop yenn saa yi ne ko bul yéegee fii, bàyyil ba deuxième partie nga yéeg, bàyyil ba ñu lancé la. Man du ma dem seenu jàmbur mukk jékki-jékki di përëx përëxi foofu. Bu boobaa da ngay humilier sa bopp. Mais dañ ko waroon a lancé démb. Démb Youssou Ndour daf ko waroon lancé, sama rakk, sama doom, lancé ko, jëmmal ko, yëkkati ko, ñëwal nga waay Wally. Bu ko defee sénégalais loolu la xam. Youssou Ndour bu yuuxoo ne Wally rek ñëpp dañ ciy accompagner, coow lu yokku. Nañu waxante dëgg. Léegi nag Wally, lii da nga ciy jàngatee rek. Boo dematee sa scène, ñi nga xam ne ñoo lay jëmmal yow, tegal la say musique muy neex, nga la respecté leen, respecté leen. Buñ defee dara xëcc leen nga wax ak ñoom ndànk ci sutura. Boo leen paree dem ca kër gi ngeen yuuxoonte xeex, loolu ñaari bëñ la, bëñ ak làmmiñ la, loolu c'est normal. Mais li nga def mbay si dimanche nga ko def leen, dimanche nga ko def mbay si dimanche ba dellu seegul sax Yàlla won la ko. Yéen ñi wax naan Wally dem na fa toj ko, moom bu tëddee du nelaw. Wally kontaanul, barki alxuraanu karim kontaanul, parce que niñ ko yéegalee ci scène bi du noonu la war a yéegee, ñiñ ko booleel du ñooñ la war a bokkal seen. Wally bu yéeg kaw seen Youssou Ndour, ñaata at a ngi nii, ñaata yées Wally ak Youssou Ndour gisewuñu, taxawuñ kon kaw seen. Kon bu ñuy rencontrer dafa war a nekk lu am bëm, dafa war a nekk lu respectueux, dafa war a nekk lu jëmmal, dafa war a nekk loo xam ni Wally da ciy jëlee coow. Te démb loolu la gars yi dakk effacé ko, mayuñu ko coow, jëmmaluñ ko, wonuñu ne ko yaa fi ne, dañ ko wan ni waa Youssou Ndour c'est ton papa. Moo tax Wally juum ba naan ko papa nag. Wally bu demee ba naan ko papa nag, sénégalais yi nee nañu nga jël adi yu arena xaw ma lan, nañ waxante dëgg. Wally bu demee bay jàkkaarloo Youssou Ndour nan ko papa, xoolal Youssou Ndour sax dafa tiit ba tàpp tànk bi, tàpp tànk bi la tàpp nii, tàpp tànk bi génnaat. Wally bu demee bay lancer Youssou Ndour ay Adidas Arena xaw ma yu Arena France, nga xam ne jaaxle na. Yooyu man maa ko waroon wax, wala benn fan si yéeg ne ko papa Youssou Ndour, sénégalais yi nag tiit na, public bi jaaxal na ko, dugal nañ ko foo xam ne xelam tëju na, mënatutoo way ci kaw bit boobu, ñëw na foo xam ni tey dañ ko booleeg ay nit rencontré ko. Xam nga duñ ko def, mi ngi mel ni keneen démb ay baxaw, ay xawma kan, ay kan, ay kan, 1000 personnes fecckat yi taxaw ak Youssou. Mais c'est pas normal, c'est pas du tout respect, c'est pas du tout respect. Na liggéey waat, wax baaxul, coow baaxul de, bruit baaxul, ak teg ni yaa fi ne di yëkkatiku, di yëkkati sa bopp. Da ngay wàccee sa bopp, Yàlla yëkkati la. Loolu rek la Yàlla woon démb. Mais xam nga ni public bi nga gis mosoo ko gis ci àddina. Youssou Ndour li muy, Sidi Diop li muy ndaw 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 démb, xam nga Wally dafa ñëw kenn présenté wu ko. Bu Sidi Diop ñëwoon, Wally, Sidi Diop, Youssou Ndour danaan oh mon fils est venu, sama doom yegg si na, Sidi Diop wala Pape Diouf. Oh moo tax Pape Diouf il est digne. Pape Diouf yi fokk ko de, du dem ci te woowuñu ko. Déedéet, nit da ngay dem fu ñu la woo. Lii spectacle Youssou Ndour la, du spectacle kenn. Youssou Ndour bañ na ko ba le 4 janvier la koy def, adduna bi xam ko, bàyyi ko mu découvrir. Mais bëgg ñëw wane ni dafa nice bañ def la lii. Mais démb Bouba Ndour mënoon na daw, bu Wally ñëwee mu daw ne ko, mu daw wàccee fecckat yi ne leen puus leen, gan ñëw na, gan ñëw na, puus leen. Youssou, Wally ñëw na, sa doom, toj leen fi. Youssou ne ah xaar xaar na xaar na xaar na xaar na xaar na xaar. Affaire yi ne tekk, mu ne les Sénégalais, tey sama xol dafa sedd, sama doom, sama lii, sama laa ñëw na, wuy coow li ne kur.
Mais yim doon def la bu Youssou Ndour wooyee Dakar ga ca yoonu Mbadaan nga ñëw yor naan Dakar ga ca Faramareen, yooyu yëpp nga def ko ba pare bëgg ñëw juux ci seenu jàmbur naan ko papa. Youssou Ndour, chapeau à toi, sa entourage est le meilleur entourage de l'Afrique de l'Ouest. Lii laay kaas chaque jour ci ay Sidi Diop ak yooyu. Sidi saa yu Wally ñëwee jël public am. Pape Diouf bu ko neexoon dem mu dem foofu, mais woowuñu ko, invité wuñu ko, du fa dem. Parce que xam na ni Youssou Ndour ku mu bëgg invité da lay invité, parce que dafa bëgg day na am na ay événements yoo xam day invité ñëpp, ay Bercy yi day invité ñëpp, parce que day bëgg wane sénégalais yi, wane artiste sénégalais yi. Mais yi xam na ni Sénégal la koy defee, du ci sonal kenn, moom pour moom la dafa bëgg a way. Mais boo ñëwee ne fa juux, mais dalay wan boppam. Du moom sax, mais entourage am tamit duñu ay faux te duñu ay dof. Te Youssou Ndour du liggéey ba fii benn xale bu ndaw ñëw di ko jaxase ak àdduna, du ko def, du ko def. Ak yi fi xew yëpp, waaye dem na fi arena ne njaga moo fay lamp yeeg fay courant yi, yooyu yëpp xam nga ni Youssou Ndour da koy tëddaale. Ak yi fi xew yëpp, gars yi di jël di taf photo Wally, photo Youssou Ndour di ko saaga naan Wally la mën a yi. Démb da ko doon woon yooyu ci wax. Mais nag naa fekk yi dañuy nekk fii di kërti kërti, da ko doon woon yooyu yëpp Youssou ko tëddaale. Ay Wally la, Wally moo léegi moo fi ne Youssou Ndour na nelaw yi, da ko won ni fii ba dina di tukki, man maay sa papa ci waay, suis ton père. Et c'est ça la vérité. Démb public bi Wally, gars yi bu ñuy tëgg grand théâtre dañuy wàññi scène bi indi ko ba ci digg bi, mais Youssou Ndour day jël scène bi yóbbu ko ba ca kajak jak booy décentralisé foofu yépp, kenn du fa xaj. Bii 30 000 Wally mosu ko tëgg ci àddinaam, te bii 30 000 bi moo gën a ndaw. Dîner de gala Youssou Ndour 200 000 lay def, 500 000, mais c'est ton papa. Kon kooku tu dois lui donner respect. Mais boo ñëw ci seenam da ngay yëglu, parce que yi fi xew yëpp boo yëgluwul da koy sippi sa kaw. Démb ñoom ñaar duo la waroon doon, première rencontre la. Wally di way, Youssou di way, Wally di way, Youssou di way, Youssou di ko gañ, Wally di ko gañ, Youssou di ko gañ, Wally di ko gañ. Waaye loolu amut, parce que Wally mënta dem fi ñu ko dugalee la, te ñoom ñoo ko def exprès pour wan ni ko Youssou c'est ton papa dans la musique sénégalaise, c'est ton père et c'est son père. Papa ji nag du ay papa mbedd yi mu doon wax, moom papa yi musique la ko, moom mi ngi doon wax sa sama papa, waaye Youssou da ko doon won ni sa papa ci musique. C'est papa ci musique, mais or c'est Birane mon fils. Ndax Birane c'est mon fils parce que moo géré lépp, yor sama lépp, c'est Birane mon fils. Mais toi je suis ton papa dans la musique sénégalaise, il faut me respecter. Sénégalais foog ngeen yeewu di wax dëgg ñi ngeen di àndal ñu liggéey. Nañ dem liggéey. Artiste dëgg chaque décembre day génne lu bees, parce que décembre fête la. Artiste dëgg chaque décembre day génne lu bees pour fête la. Mais topp coow li, bruit bi, ah xoolal Momo Dieng, dama ko ciy laax rek. Momo Dieng li mu dugal arena, artiste bu ko mën arena demal nga def ko. Momo Dieng arena bu dee 60 000 places dugal na 50 000 yi. Ci gëm-gëmam. Momo Dieng moo gënoon a jekk démb Prince Art la nekk ci dem soirée Youssou Ndour. Est-ce que dem na? Parce que programmé wuñ ko, xaw ma bu demee wala demul, ndax man parti Wally bi laa gis rek ruus ma ne xaama ñëw débriefing. Titi moo gën a jekk pour dem ci Youssou Ndour bi démb. Dem na est-ce que xaw ma yéenay wax, man seetaanuma ko, mais moo gënoon a jekk ci dem, mais programmé wuñ ko. Viviane Moo gën a jege Youssou Ndour ci dem démb ci programme bi, sa dem na parce que woowuñu ko, demul. Pape Diouf ni mu déggoo Youssou Ndour ci ay way, est-ce que dem na? Parce que programme wuñ ko. Mais Wally foog mu dem rek wone ni moom moo fi ne pour jéem a wan Sidi. Dafa bëggoon dem démb woon Youssou Ndour ni àdduna dañ maa bëgg, sa public bi man lañ àndal. Mais public gu Youssou Ndour dañoo diiñ. Public gu Youssou Ndour du public gu golo yi de. Mariirandoo yi ku ñëw ñu yuuxu la, déedéet, benn yuuxu lañ fa yuuxu te yuuxu bu gàtt la, ah dagg ko. Parce que Youssou Ndour da leen a bëre fiñ, Bouba Ndour bëre fiñ leen, dañoo xam seen public fi ñu ko dugalee la. Nagu ndogal ni, nagu ndogal ni, yow te de noppaloo rek ñu dugal ko. Waa ñëw. Foon 100 000 yoon foon. Wally démb dafa, ñun ñi xam showbiz dafa tuuti ci ñun, dafa tuuti. Démb il est petit ci man, man mi xam showbiz. Ma riirandoo yi nag duñ comprendre, mais man il est petit. Billaay wallaay tallaay. Parce que lu mu dul woon def la, Wally da doon ñëw ngay yuuxu, gars yi di yuuxu naan nii rek jël micro bi, mais dem di arrière. Ku compter foonu Wally yi démb ci seenu si Youssou Ndour, nga xool xam image, nga xam ne dafa jaxasoo. On l'a humilié de. Ku jàpp ni Wally démb bi mu tëddee nelaw na, yaa ngi nax sa bopp. Ñun xamante nañ suñu biir. Dañ ko humilier, humiliation totale. Parce que gars yi waru Youssou xam nañ ni fu am na fu ñu ko doon dugalee day jël coow li. Bu Youssou Ndour ne woon tekk son bi woo ko lancé ko indi ko, day jël coow li. Ndax loolu la bëggoon ñëw woon Youssou Ndour ne àdduna dañ maa bëgg, xaaral nit ñi dinañ yuuxu léegi léegi. Mais bi mu ñëwee fekk ko ci quatre personnes wu yuuxu, ndax yuuxu yooyu yuuxu sedd la. Ndax xam nañ ñun di toog di seetaan yuuxu bu foor ak yuuxu bu sedd, parce que yooyu yàgg na ci pour jël publicu jàmbur. Waaye bii c'est pas la même chose de. Yooyu ay Sidi Diop nga koy def ak gars yi mu jàll de. Mais wa Youssou Ndour, mais entourage bi dafa magee, entourage bi dafa baax. Du noonu nga yéegit seenam. Bref, beneen bi, politique gu Sénégal ma laal ci tuuti. Damay laal ci politique gu Sénégal tuuti rek. Je ne suis pas politique. Man Lat Diop moo ma dugal ci politique, moom rek laa gëm.